Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jógee fii ci Tiwaawoon, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar mbokk jullit yépp, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Su ko defee ñu ñëwaat suñu xutba bi ñu leen doon firil, di xutba Mawlaaya Cheikh Seydil Hadji Malick, di xutba Tabaski. Di wax mbokk yi ñuy suivre seen YouTube bi, ñoo ngi sàkku si yéen ngeen abonné si compte bi, te xam ne njariñ la si mboolem jullit, rawatina ku bëgg a xam sa wàllu diine, rawatina tamit xam mbindu mag ñi, xam na mooy turaasa ba nga xam ne moom lañu fi mag ñi bàyyi. Ku bëgg a jàng si WhatsApp bi tamit, ñu ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne. Comme intéressé rek, numéro bi mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyi leen message si WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allah. Kon ñu continuer fu ñu taxawoon. Mawlaay Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu mu ne: ama baad, gannaaw ba ma sante suñu borom, julli si yonent bi, fa yaa ibadallah, e yéen jaamu Yàlla yi, jaddidu, yeesal leen, al imaana, seen ngëm Yàlla, fi kulli saatin, ci bépp waxtu, wa awaanin, ak jamono. Wa saxixu, na ngeen wéral, niyaati, seen yéene, xabla duxuli, la njëkk ak ngeen di dugg, fil ibaadaati, ci jaamu Yàlla. Iyaakum, maa leen wattandiku loo. Ñu ne ko: maam, loo ñuy wattandiku loo? Mu ne: wallin himaak, ak nuur, fil maasi, si mooy Yàlla, wa sahawaat, ak topp seeni bànneex. Wala tatabiu, bu leen topp, xutwaati seytaane, jéegay seytaane. Bu leen topp jéegay seytaane. Seytaane maa xam ne almuddilaati, aji sànk la. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, fi ma taatuna, sa li ngeen di dikke, wa ma tazaruna, ak li ngeen di bàyyi. Xaala, wax na, taala, Yàlla ma ji kawe: innama, yëgal na, yataqabbalu, def na nangu, allahu, Yàlla, minal muttaqin. Innama, yëgal na, yataqabbalu, def na nangul, allahu, Yàlla, minal muttaqina, ñoo xam ne ñooy waa ragal Yàlla. Yàlla ñi si Yàlla boole. Moo tax Tabaski nekkul affaire puukarewu, ay xar yu rëy ak di wanewu. Man nga wut xar bu rëy, loolu la lislaam bëgg, waaye bul ko def pour wanewu de. Yére yu rafet ak, déedéet. Yére yu rafet baax na, waaye bul ko def pour wanewu. Loo si def, def ko ngir Yàlla, ndax Yàlla ñu ragal Yàlla lay nangul. Wa qaala, wax na, aydan, ba tey, suñu borom nee na: lan yanaala, du joti, allaha, si suñu borom, luxumuha, yàpp Tabaski yi ngeen rendi, wala dimaa'uha, du caagine deretu Tabaski ji. Lan mooy jote sa Yàlla? Walakin lu fi nekk, yanaaluhu, def na jote si Yàlla, at taqwa, ragal Yàlla. Wa fil xadis, ñëw na si xadis yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna laa, naka Yàlla, laa yanduru, du xool, ila suwarikum, jëm seen melo yi. Yàlla xoolut melaw doomu aadama, diw diwa ko jur, loolu Yàlla yoonam newu ci de. Yàlla lu muy xool mooy xol bu set wecc ci ànd ak ragal Yàlla. Yàlla xoolut wa amwaalikum, seen alal yi, seen borom milliardaires yi, Yàlla xoolut seen alal yi de. Walakin lu fi nekk, yanzuru, day xool, ila xulubikum, jëm ci seen xol yi, wa ahmaalikum, ak seeni jëf. Xol bu set wecc ànd ak jëf ju set wecc, moom la Yàlla di nangu. Xaala, wax na, alayhi salaam, yonent bi nee na: axlisu, na ngeen sellal, ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi, na ngeen sellal jaamu gu ngeen jaamu seen borom. Wa aqimu, na ngeen taxawal, xamsakum, seen julli juróom. Wa adu, na ngeen jooxe, zakata, asaka, amwaalikum, seen alal, tayyibatan, ba aji teey, biha, di leen ñeel, anfusakum, ci seen bopp. Wa suumu, na ngeen woor, sahrakum, weeru koor. Wa xajju, na ngeen aji, bayta rabbikum, néegi seen borom ba. Su ko defee, tadxulu, ngeen dugg, jannata rabbikum, aljanna seen borom. Allahu, Yàlla, akbaru, aji màgg la, min kulli kabir, tukkee si képp kuy màgg.
Wa huwa moom Yàlla xadirun aji am kàttan ala kulli shay'in ci bépp mbir, wa jadirun aji yeyoo la bil ijaaba si nangu ñaan. Ni'ma baax na mawla Yàlla may suñu kilifa, wa ni'ma baax na nasiru Yàlla maax na mooy suñu ndimbal. I'lamu xam leen na an na day an naka lay mbir tey mbir. Xat sadagu sunna sunnaa na lil xurri ñeel gor muslimin kay jullit. Xaadirin ka aji am kàttan xayra xaaj kaa xam ne den mi aji Màkka. Sunnaa nan su kooka daxiyatun tabiska anhu walif ko. Wa an abawayhi walif ñaari waajuram faqiirayni ñee aji ñàkk yow nang leen tabiskaal. Wa an walad saqiir ak sa doom bu ndaw. Si lixtiyaaj ñay borom aajawoo tabiska nang leen yóbbaaleel géewu, yóbbaaleel sa ñaari waajur ak say njaboot gu ndaw. Laa xayrihim du caag ne ñeneen minal aqrabina tukkee say jegeñaale. Ñeneen ñu bokk te ñi waxul nañ wa in yatiman doonte jirim la sax, fa yu daxi dana tabiska loxo di ko ñel. Jirim su amee tabiska day tabiska. Moo tax mun a fa yu daxi lahu. Fa yu daxi su wa in yatiman doonte jirim la, fa yu daxi naka tabiskaal loxo di ko ñeel man ka nga xam ne loxo ñeel na ko, at tamkiin ak jàppandal alay si moom. Jirim su amul tabiska yow mu am tabiska bokk si mbokkam dimbale ko mu tabiska. Wa dalika loolu di tabiska masruun lun yoonal la fi zamani abina xalil si jamonoy yonent Yàlla Ibrahim. Xaytu umira fas foo xam ne digal nañ ko bi sabi waladi si mu rendi doomam ja Isxaq, am ñu ne Isxaq la aw Ismail wala Ismail, waaye ba wax yi gën a wér mooy yonent Yàlla Ismail. Wal qaadiru aji am kàttan. Inda Malikin fas imam Malik al imam kay njiit. Tabiska ku koy def mooy ka nga xam ne lam yor fi njëggam yor fi ak déwén du si am soxla. An laa yuxtaaja jëm ba mu bañ a aajawoo li samanihaa ñeel njëg la fi la aami sa at ma. Imam Malik loolu la wax, mooy kiy tabiska njëg bu muy tabiska mu bañ see am soxla si at mi. Wala yatasalafu déet mi aji leb laxaa di ñeel tabiska. Tabiska imam Malik nee na kenn du ko leb. Xilaafan wuute naag nag moom imam Malik li Ibnu Rusdi ñeel Ibnu Rusdi moom moo xam ne taaliba Malik la. Ibnu Rusdi al alaama kay borom màndarga, an naaqid kay aji tàkk ci xel ka nga xam ne xel mi dafa ñaw, al basir kay borom gis-gis, al fahama kay borom dégg-dégg. Moom nee na soo mënee leb mën a fay na nga leb. Wa xaala wax na baadul ulama lenn si borom xam-xam yi, man ka nga xam ne lahu ñeel na ko sawbaani ñaari yére, ahaduhuma benn bi yakfiihi doy ko, baa na jaay asaani ñaareel bi, wastara mu jënd bihi si moom udhiyatu tabiska. Ñu ne su dee ñaari yére nga am te soo jaayee benn bi danga si am njëgu xar nga jaay ko. Xanaa mooy yére yu seer yi lool, waaye xam nga ay perkaal ak yi moom mënut jënd xarum tabiska, waaye ni si na moom mooy yére yu seer yi. Kama yabiu, comme ni ko lay jaayee sawbal jumaati yére jumaa li sil xurba ngir am maanaam benn jaamu suñu borom al aliya ba aji kawe. Wa man kaa xam ne lahu ñeel na ko yasaar ak jàppandal xabla mudi zamaniha la njëkk ak woyuk fanu tabiska na tabis fal yu daxi na tabiska. Ka nga xam ne moom Yàlla defal na ko jàppandal, kooku na tabiska min xayri istixaar su dul benn yéexe. Tabiska nag ñoo ngi koy defee bi jasain si xar, bi jasa daxni mooy si xar mu foq. Wa huwa moom xar mu foq maa mooy xar ma nga xam ne aw fa matal na sanatan at wa daqala te dugg duxulan ak tabbi maa fi saanil aam si ñaareelu atam. Wa saniyul maxsi maanaam foqu béy suñ ko waxee. Wa huwa moom maa mooy béy woo xam ne aw fa matal na sanatan at wa daqala te dugg fi saaniya atum ñaareelam duxulan ak dugg bayinan ba bir ka shaari taam ni ki weeru mat sëkk. Wa saniyul baqar suñ ko waxee maanaam nag wu foq maa mooy nag waa xam ne aw fa matal na salaasa sinina ñetti at wa daqala mu dugg fi rabiati si atum ñeenti at. Wa saniyul ibil bayu maanaam gileem gu foq suñ ko waxee maa mooy gileem nga xam ne aw fa matal na xamsa sinina juróomi at wa daqala mu dugg fi saadisa su juróom benneel. Wala sirka den ñuy bokkaale fi zaatiha si jëmmu maanaam tabiska bi nag tegal ma teg ñu jënd xar déedéet. Ba lu fi nekk fi ajriha yool bi nag mën nañ ko bokk, mooy yow mën nga jënd sam xar yéene waale si lenn si sa famille yóbbaale leen géew, maanaam ñu am yool bi sarte xaraaba si sart ñu nekk say jege ñaale ñoom ñu nga bëgg yóbbaale.
Wa sukkunaa, ñu nekk tamit say dëkkuwaay, bi infaaxin ci maanaam ak dundalam, maanaam fekk ñu ngay nga yóbbaale yool, yéen a bokk même benn kër gi di ci dëkkee, di fa yeewoo, di fa ajee. Wa zalika, loolu nag mooy su dee da ngay yéene waale pour ñoom ñu am yiw, say mbokk, xabla sabxil malik lañ njëkk rendik aju moom ji. Waaye su fekkee da ngaa rendi ba pare dama leen a bëgg yéene, loolu mënta nekk. Wa faidatu tashrix, njariñu yoonal gi, suqutaha mooy rotuk tëbis ga, anil asli, walif cosaanam moom nit ki. Su dee sa ñaari waajur mënuñoo tëbis ko, wal furu ak say doom, su boobaa nag foofu nga leen yéene waale pour ñu am yoon. Waaj sa ati doy na al muqida, gàtt bu gafar, mooy gàtt boo xam ne dafa toog mënta jóg. Lu tax? Li shahmin, ngir nebboon, mooy garas gi moo bari, gàtt boobu dagan na ñu tëbiskaa ko. Wa maksuratul xardo, gàtt boo xam ne béjjën bi dafa damm, in bari anam wér na, dagan na ñu tëbiskaa ko. Wal jamaa, gàtt bu amul béjjën, boobu tamit mën nañ ko tëbiskaa, waaye laa zaatu marat bi caana, gàtt boo xam ne dafa am feebar bayinin bu bir, gàtt boobu du dagan ñu di ko tëbiskaa. Wala arja, gàtt boo xam ne dafa laggi, laggi bu biir, boobu tamit kenn du ko tëbiskaa. Wala awra, gàtt bu pat, kenn du ko tëbiskaa. Wala baqiyati, donte des na al aynu, bët ba, bi suurataha, si jëmmi na meloon, boobu tamit du dagan ñu di ko tëbiskaa. Aw naaqiyatu juz'in, wala gàtt baa xam ne dafa wàññeeku si xaaj, boobu tamit duñ ko tëbiskaa. Xayral xisaa, ba mu des gàtt buñ tàpp. Gàtt buñ tàpp moom dagan na ñu tëbiskaa ko. Wa zaibatu sulus san bi, gàtt ba xam ne genn wàllu sulus genn bi moo dem, kenn du ko tëbiskaa. Wa ma fawqa, ak la ëpp sulusi genn, wa ma fawqa, gàtt ba xam ne la ëpp min usnin, si noppam dafa xotteeku, kenn du ko tëbiskaa. Wa masxuxatil usn, gàtt buñ xotti nopp ya, kenn du ko tëbiskaa. Kazalika, ni ko noonu, wa samaa, gàtt ba aji tëx, kenn du ko tëbiskaa jiddan lool. Wa batra, gàtt ba xam ne danoo dog bi geen bi. Wa zahibatu ma, ak gàtt ba xam ne dafa dem fawqa waaxid, la ëpp benn, min asnaaniha, si ay bëñam, moom tamit du dagan ñu koy tëbiska, li xayri isqaar, ba mu des foq. Su dee dafa benn bëñ moo foq, mën nañ ko tëbiska. Wa kibarin, wala mage, su boobaa su dee gàtt bu magale mën nañ ko tëbiska. Wa baqara, gàtt ba mu xetu gémmiñ, kenn du ko tëbiska. Wa bakma, gàtt bu lu, kenn du ko tëbiska. Wa yaabisu, gàtt baax na dafa wow, jami dar i, mboolem yanaat bi, kenn du ko tëbiska, maanaa daganul. Wa xaj fa, gàtt bu làpp, kenn du ko tëbiska. Wa zahir ak gàtt baax na dafa feeñ fil usnayni, wa zahiru, gàtt baax na dafa feeñ fil usnayni, si ñaari noppi, ixtifaarun, ak jéggale. Al aqal, la gën a néew, mooy gàtt boo xam ne tuuti rek moo dagg si nopp bi, loolu mën nañ ko jéggale. Waaye nag waxtu mi la jamtaleef na adamu talfiq, ñàkk tàppale, mooy gàtt boo xam ne dafa am fu xotteeku, am fu daal di bënn, nga bëgg leen tàppale, déedéet. Fi zahabi, maanaa si demu nopp ba, wa sàqin, ak xar ga, walaw bi usnin, donte benn nopp bi la, su boobaa doo ko dëppale. Illa an yakuna, lu dul dafa nekk zalika, xotteeku gu fi mahallin, si barab bi. Su boobaa su dee xotteeku gu tuuti kese la, te si benn barab la ne, loola jéggal nan la ko. Waaye su ëppee tuuti nag, su boobaa dañ lay tere nga tëbiskaa ko. Wa fuulu kulli nawin, kuuyi bépp xeet, afdalu, moo gën, min xisyaani yi, tukkee si yun tàpp. Maanaam kuuyi bépp xeet, moo xam xar wala bëy wala yu mel noonu, kuuy yi ñoom ñoo gën si yeneen yi. Wa xisyaani huy, maanaam xar mun tàpp nag mu góor, afdalu, moo gën, min inaasi, xar mu jigéen. Wa inaasuhu, xar mu jigéen, afdalu, moo gën, min fuuli nawi, tukkee si kuuyi xeet yi, te mooy lu mel ne ay bëy yi mel noonu. Allazi baax na yellihi, maanaa moo ko méng, allazi baax na yelli moo ko méng. Kon subhaana man, tudd naa sellug buur ba nga xam ne jaala, def na, kullu nawin, bépp xeet, zawjayni, ñi nekk ñaari ñaari peer, fii si moom. Wa zukuru daani, nee na kuy xar yi, ahlaaha, ñoo gën a kawe de. Wa inaasul ibil, nee na giléem yi jigéen yi, adnaaha, ba sa gën a suufe, mën nga ko tabiska. Wa waxtuha, waxtoom moom tabiska, lil imaami, ñeel imaam, baada salaatihi, gannaaw ba imaam jullee ba pare si la ñuy tabiska, wa xutbatihi.
Gannaaw ba mu xutba ba pare. Wali xayrihi, ñeel ku dut imaam nag, baada sab yi, da ngay bàyyi ba imaam rendi ba pare ngay doog a rendi. Wa tamaamu, matuk eid gi, fi xurubi shamsi, mu ngi nekk ci sawuk jant bi, fi yawmi saalisi, ci bisu ñetteel ba. Wala yuraa, déet ñuy sàmm wanteeg nag, sabxul imaam, rendik imaam, fi xayril awal, lu bokkut ak bis bu njëkk ba. Bis bu njëkk bi moom su la rawee, kenn du dafa nekk naan la da nga waroon a xaar imaam rendi. Bis bu njëkk bi rek leen bëgg nga bàyyi ba imaam rendi pare. Waaye bisu Tabaski ba sa topp ak ba ko ñetteel, soo xëyoon suba teel wala fajar rendi sam xar doy na. Wa man sabaxa, ku rendi, xablal imaam, da njëkk imaam de rendi, fa laysa lahu, déet di ko ñeel, ilal lihaamu, lu dul yàpp. Wa nudiba, sopp nan, an yakuna, jëm ba nekk, lahaa, di ko ñeel, mi ma laa yem na laa xam ne duñ ko deesu ko tere, ila jazaan, lu dul ak doy. Asalaam, maanaam jàmm. Asalaam, jàmm rek moo la wax jàll nekk si mboolem nit ñi. Wa an takuna, na nekk moom tabaski bi, min ahlal an'am, gën kaa kawe ju jur. Wa nudiba, sopp nan, saminun, mu nekk bu duuf, wa zakarun, mu nekk góor, wa aqranun, mu nekk bu am béjjën, wa abyadun, mu nekk bu weex, wa faalun, mu nekk kuuy. In lam yakun xasiyu, su dee nekkut bun tàpp nag. Asman, di ko gën a duuf, su dee nekkut bun tàpp moo gën a duuf boobu. Wala yejuusu, dagan, bay u shay'in, jaay dara, min haa, si tabaski gi. Wala ajrun, du caaga na yool, doo si yoolal kenn, wala badal, doo ko wecci ak lenn. Wa man faala, ku def, waaxidan, benn, min haa, si yuuyu, faqad adala, jeng na. Mooy ku jël tabaski bi di ko weccee dara wala nga si yoolal kenn, la nga def ak jeng la.